Histoire bi ñu leen indil tey nag, Nafi moo ko dund. Nafi nag nekk xale bu jigéen boo xamante ne ni dafa daan liggéey ci benn hôtel bu nekk Saly. Hôtel boobu nag, gannaaw liggéeyam boobu ci la daan jàppale kii di rakkam bii di Malick, gannaaw ba kii nga xamante ne ni mooy yaayam daal di génne àdduna. Ci loolu nag ci la Nafi xam ni hôtel bi li mu koy fay matu ko dara. Ci la commencé di jaay boppam ci biir hôtel bi, en même temps nekk li nga xamante ne nii mooy serveuse ak femme de chambre ci hôtel bi. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm te dañuy ñëw nettali leen histoire kii nga xamante ne nii mooy Nafi. Ba tax na nag, bu fekkee da ngay doog a ñëw chaîne bi wala nga naan seetaan te abonné guloo ci chaîne bi, invité naa la nga ñëw abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo, mais aussi nga like vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën koo teel a gis. Ayca ñu dem. Kii mooy Nafi. Nafi nekk benn xale bu jigéen buy liggéey ci benn hôtel bu tudd Royal Baobab bu nekk ci Saly. Nafi nag dafa daan teel a yeewu, comme ni ko Zarko di waxee, teel a def li nga xamante ne nii mooy boppam, maanaam tegat lii di fulaaram bi ci boppam, daal di maquillé wu, préparé pour mën a accueillir li nga xamante ne nii mooy touristes yi ak étranger yi ak képp koo xamante ne nii daal da ngay ñëw ci hôtel bi pour di fi def li nga xamante ne nii mooy séjour. Ba tax na Nafi loolu moom maîtriser woon na ko trop, ndax xawoon na yàgg ci hôtel bi tuuti tuuti. Ba tax na képp koo xamante ne nii ñëw nga ci hôtel bi, mu daal di lay dalal ak benn bienvenue bu sedd guy, bu teey. Ba tax na yow mi ñëw ci hôtel bi sax da ngay xam ni kii la dalal nii bëgg na laa dalal ak jàmm ci hôtel bi, daal di lay wax bienvenue au Sénégal pour nga mën dal ak jàmm ci hôtel bi, mën a passer sa séjour ci jàmm. Nafi nag moo ngi dëkkoon ci benn chambre foofu noonu ci ginnaaw hôtel bi, ndax bëggul woon sori hôtel bi benn yoon, ndax dafa bëggoon jege hôtel bi, comme ça muy mën di teel a xëy si, di teel a wàcc, ndax ki nga xamante ne nii mooy rakkam bii di Malick mu mën ko toppatoo bu baax a baax. Waaye rakkam boobu noonu di Malick nag dafa xaw a doy waar, ndax rakkam bii di Malick dafa daan dem fi nga xamante ne nii mooy ay boîte de nuit ba ay guddi, buy ñëw fajar bi jot bari. Dafa daan jël lii nga xamante ne nii mooy drogue, daan jël lii di sàngara. Ba tax na bu daan ñëw daal dafa daan màndi bay lang te du xam fan lay nekk, en plus di sonal kii di magam bii di Nafi, di ko laaj xaalis bu bëree bëri saa su ne. Ba tax na Nafi moom si Malick la daan nekk, daanaka dax moo nekkoon yaayam, nekkoon magam, nekkoon ki koy aar, ki koy sàmb, gannaaw ba kii nga xamante ne nii mooy yaayam daal di génnee àdduna. Nafi moo fi nekk di ko toppatoo, di dox ci ay bëgg-bëggam. Waaye nag benn bis nag kii nga xamante ne nii mooy Nafi dafa daal di wàcc ñëw gis kii di rakam bii di Malick daal di nekk ci néeg bi, bakken bi di xelli, muy lox di trembler. Kii di Malick nag dafa daal di def li nga xamante ne nii mooy overdose, ndax lii mu jël ci sàngara, jël ko ci drogue dafa bëri. Ba tax na nag fi mu toll nii loolu bu sàgganul tuuti mën na kaa rey te mën na see ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkenam. Ba tax na nag fi mu toll nii jaaxal na trop, waaye ci la dem daal di gaawantu, daal di ut ndimbal ñu jàppale ko, muy daal di jël kii nga xamante ne nii mooy rakam bi di Malick, fas yéene kaa yóbbu fële nga xamante ne nii mooy hôpital pour ñu jéem kaa rawale, jéem kaa dimbali ba du ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkenam. Waaye Nafi nag gannaaw bu mu demee hôpital moom, bañ ko joxee li nga xamante ne nii mooy frais médical yi, frais médical yi seer na seer goo xamante ne nii même salaire am bii nga xamante ni moom la daan am ci hôtel bi sax fi mu toll nii mënalu ko dara pour mu mën a dimbali kii di rakkam bii di Malick, jéem ko aider ba du ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkenam. Ci loolu nag ci la Nafi daal di demee ci hôtel ba. Benn italien bu ñëwoon ci hôtel bi nag daal di koy proposé benn dîner tête à tête pour ñoom ñaar kese, pour mu mën a kaa def li nga xamante ne nii mooy xaalis. Gannaaw dîner bi nag, Nafi daal di koy expliquer situation bi muy dund accident bi ak rakam bi nekk hôpital. Ba italien bi nag daal di koy proposé moom tamit nag nekk bu fekkee nag nga ñëw ñu passé benn guddi maak yow, buñ xëyee ma jox la xaalis boo xamante ne nii di nga si mën a faj kii nga xamante ne nii mooy sa rak. Nafi nag fi mu toll nii xawoon naa hésité sax, waaye mujjee naa nangu, ndax situation bi ni mu demee la. Ba tax na mujjee naa nangu li ko italien bi wax noonu. Italien bi nag daal na koy wax comme ça bu guddee ñu daal di def li ñuy def, comme ça bu subaa mu jox li mu lay jox. Nafi nag nangu na, waaye ba mu nangoo ba pare nag ci guddi gi la mujjee dem. Xaaru sax suba, ci guddi gi bu ñu defee li ñu def, ci guddi gi la mujjee dem, daal di daw ci guddi gi noonu, daal di jooy, daal di yor ay dàllam jooy, ndax moo ngi rëccu li nga xamante ni def na ko. Waaye xam na ne bu ko deful rek kii di rakam bii di Malick mën na see ñàkk bakkanam, te boobaa moom moomu ko baal boppam. Ba tax na mu def loolu noonu, waaye mu koy rëcc bu baax a baax te muy jooy bu baax a baax. Ba tax na sa ëllëg sa nag kii di Nafi dafa daal di dem hôpital. Gannaaw ba ko tubaab bi joxee li mu koy jox, def ko li mu koy def, dafa daal di dem hôpital fay li nga xamante ne nii mooy frais médical yii di pour kii nga xamante ne nii mooy rakkam bii di Malick. Waaye nag Nafi fi mu toll nii dugg na ci guuta, ndax comme li ñuy faral di wax rek, ñam ko neex na, bàyyi naa ko, loolu amul fenn. Ba tax na Nafi benn guddi boobu noonu passé woon ak tubaab boobu noonu mu jox ko xaalis boobu noonu yëpp, fi mu toll nii nag daf ko mujjee def yoonu tool, ndax fi mu toll nii bépp touriste bu ñëw ci hôtel bi mu fas yéene la proposé li muy def pour nga mën kaa jox xaalis, ndax jàpp na ni hôtel bi li mu koy fay matalu ko dara. Léegi nag loolu lay def ci suuf hôtel bi, en même temps di liggéeyaale li nga xamante ne nii mooy serveuse ak femme de chambre ci hôtel bi. Ba tax na Nafi fi mu toll nii bépp touriste bu ñëw rek dina mujjee def ak yow dara, nga jox ko xaalis wala nga jox ko cadeau wala nga jox ko loo xamante ne ni daal dina ko mën a satisfaire gannaaw ba mu la satisfaire. Waaye nag Nafi daf ko doon def ci suuf, bëggul woon kenn xam ko. Waaye nag ñi nga xamante ne nii ñooy ay collègue am, femme de chambre yi nga xamante ne nii ak serveuse yi nekk ci hôtel bi, ñoom xamoon nañ li Nafi di liggéey ci hôtel bi ci suuf. Waaye nag bëgguñu ko woon a wax dara, dañoo bëggoon a mel ni ku ko yëgul, bëgguñu ko woon a juger. Ba tax na dañoo mel ni ku ko yëgul, dañ cee dëgg seen tànk, wax ñu ci dara. Ci loolu nag un mois après, kii nga xamante ne nii mooy Nafi daal di xam ne nag moom fi mu toll nii dafa ëmb, dafa ëmb te ëmb na, xamul kan moo ko ëmbal. Waaye nag seexoon na ak ay touristes yu bëri yoo xamante ni doon ñëw ci hôtel bi. Ba tax na jàpp na ni kii ko ëmbal nag moom dem na 2 semaines avant muy xam ne moom dafa ëmb. Ci loolu nag ci la Nafi daal di dem ci salle bi nga xamante ni foofu la ñuy reposer ñoom ñi di liggéey ci hôtel bi, daal di toog foofu, daal di jooy. Am na lu ko métti, am na lu muy naxarlu, ndax yaakaarul woon ni nag dina ci ëmb. Waaye nag comme li ñuy wax rek, nit moom defal li ngay def rek, waaye bul xam lan moo la ciy fekk. Ba tax na Nafi fi mu toll nii ëmb na te xamul kan mooy papam. Waaye kii nga xamante ne nii mooy Malick di rakkam bi nag fi mu toll nii wér na, gannaaw ba mu nekkoon ci tolof tolof yooyu noonu. Fi mu toll nii wér na, tane na bu baax a baax te dellu si waat na ci fii nga xamante ne nii mooy kër gi. Waaye Nafi nag moom dañ kaa mujjee licencié ci hôtel bi, daal di koy mujjee dàq, ndax kii di directeur hôtel bi ak direction hôtel bi ñoom dañoo daal di dégg li nga xamante ne nii mooy ay rumeur. Waaye bañ déggee ne Nafi dafa ëmb nag, ci lañ ko daal di mujjee dàq, ndax bëgguñu ku tilimal seen deru hôtel, bëgguñu ku tilimal seen réputation hôtel. Ba tax na mujjee nañoo licencié kii di Nafi, daal di koy génne hôtel bi, dàq ko. Ci loolu nag ci la Malick daal di ñëw, Nafi daal di koy wax li nga xamante ne nii mooy dëgg bi ak ni mu demee yëpp, histoire bi ak ëmb bi mu si jëlee yëpp ak cakatu bi mu doon cakatu. Ba tax na kii di Malick nag fi mu toll nii comprendre na Nafi, en plus magam la. Ba tax na xamal ne que nag ne que bés ni ki tey man maay doon ki lay aar, man maay doon ki lay sàmb, te ku la nar a laal, ku la nar a sonal, ci man mii lay jaar pare. Ba tax na fi mu toll nii jàppal ni man maa fi nekk ki lay sàmm te ki lay aar. Ba tax na kenn du la sonal ci dara. Gannaaw loolu nag Nafi daal di nay accoucher benn fille bu jigéen, maanaam benn doom bu jigéen. Ba mu ko accoucher ba pare nag daal dina koy tuddee kii nga xamante ne nii mooy Mbayang, nekkoon yaayam. Gannaaw loolu nag ca la Nafi daal di retourné ci village bi Ñaning di dëkku yaayam, daal di fay ubbi li nga xamante ne nii mooy ab restaurant di jaay añ, ndekki, reer, daal di koy tuddee see yaay Nafi. Foofu nag commencé na njaayam boobu noonu. Ba tax na foofu nag am na ay touristes yu fay ñëw chaque jour ci booru place bi. Waaye nag Nafi mu ngi commencé waat di reetaan reetaanam bu neex ñi nga xamante ne nii ñooy touristes yu fay ñëw. Waaye nag cette fois ci nag nekkul reetaan boo xamante ne nii dafay jéem attirer touristes yi wala pour jéem seq ak ñoom dara. Cette fois ci reetaan bi dafa nekk reetaan boo xamante ne nii reetaan bu dëggu la, ndax xamoon na li nga xamante ne nii moo ko daloon ci reetaan bi mu doon reetaan ci hôtel bi nga xamante ne nii moo nekkoon Saly. Ba tax na fi mu toll nii nag loolu jàng na ci leçon bu baax a baax te bëggul li ko daloon dalaat ka. Léegi nag fi mu toll nii dafa ubbi ab kantinam di jaay ndékki, añ, reer ci Ñaning ci booru plage bi. Gannaaw loolu nag 2 ans après ba kii nga xamante ne nii mooy Nafi daal di am doom, tuddee ko Mbayang. Nafi nag bu mu tijjee restaurant boobu noonu tuddee ko Yaay Nafi, restaurant boo xamante ni dañ ko defaree bant ci booru place bi, daal na fay jaay lépp loo xamante ne nii dañuy da koy soxla, muy ceeb, yaasa, café Touba, bisaab. Daraan jaay ndékki, añ, reer ci restaurant boobu. Touriste yi nga xamante ne nii ñoo fay ñëw ci décor bi, lu neex la leen daan jaay, lu baax la leen daan jaay, yoo xamante ne nii am na yenn hôtel yoo xamante ne nii hôtel yu mag amuñu ko te mënuñu kaa def. Waaye nag njëlbeen bi métti woon na trop, parce que ñi nga xamante ne nii ñooy dëkkandoo yi dañ ko doon wax naan kaan yow sa restaurant bi du dem, mënoo dem fenn, ndax yow ab caga nga woon ca Saly, da nga daan cagatu. Mais Nafi loolu noonu yëpp moo ko tax mu gën a jàpp nag liggéeyam, gën a fonk liggéeyam ak doomam ak kii di rakkam, daal di bañ a déglu gumba.
Tëx daal di fonk liggéeyam, nekk ci rek di góorgóorlu di góorgóorlu ba tey mu ñëw fi mu ñëw nii. Ba tax na xale jigéen yi fa daan ñëw sax dañ ko daan laaj li nga xamante ne nii mooy ay conseil yoo xamante ne nii ay ancien collègue am lañ woon, daal di seede ki nga xamante ne nii mooy Nafi, jàmbaar gi mu nekkoon jàmbaar ak jigéen bu am jom bu mu nekkoon an am jom. Ba tax na nag fi mu toll nii nit ñi nga koy commencé jox cër gannaaw bañ xamee lii di histoire am, daal di koy woowee Mama Nafi. Ci beneen côté bi nag, kii di rakki Nafi ji di Malick, moom li mu waxoon Nafi fi mu toll nii mi ngi koy commencé jëfe, ndax commencé waat na def li nga xamante ne nii mooy ab jàngam, di sori lépp loo xamante ne nii mauvaise fréquentation la, di commencé jàppale kii di Nafi ci restaurant moom bi gannaaw ba mu jógee école pare ay kuuram. Chaque jour loolu lay def, di jàppale kii di magam bii di Nafi. Ba tax na nag un jour dafa daal di déposer li nga xamante ne ni mooy ay tànkam ci restaurant bi, daal di ñëw ci restaurant bi, daal di koy wax ne que restaurant bi ma sañoon tëjël la ko, defal la ci li nga xamante ne nii mooy clim wala nappe bu balance, defal la ci lépp loo xamante ne nii di nga soxla. Waaye nag Yàlla baax na te benn bés dina ñëw, dinaa la ko defal incha Allah. Ba tax na nag bés yaa ngi dem di dem di dem, Nafi fi mu toll nii fàtte na li nekkoon ci ginnaawam. Waaye nag benn bis dafa am benn waay bu wàcc ci benn 4x4 bu blanc ci buntu restaurant bi. Waa ji nag benn góor la koo xamante ne nii bu noir la, waaye nekkul fii nga xamante ne ni mooy Sénégal, moom étranger lay dund. Ba tax na dafay ñëw vacances, ñu daal di koy xamal histoire Nafi. Ba tax na nag jàpp na ni Nafi moomu noonu ak Nafi mii nga xamante ne ni seqoon na ak moom dara benn la. Léegi nag mu ñëw xool ki nga xamante ne ni mooy Nafi. Góor gi nag mi ngi tudd Marco. Marco moomu nag ndekete moom mooy papa yi kii nga xamante ne nii mooy Mbayang di doomu Nafi bi. Waaye nag Marco waxul dara, dafa ñëw rek toog ci restaurant bi, waxul dara pare deful dara, daal di jékki saay daal di ko wax kii nga xamante ne ni mooy Nafi ne ko: "Yow wër naa sa numéro ba sonn, waaye nag maa ngi jégalu bu baax ci ni ma débarqué nii, ndax waroon naa jël temps wax la ko balaa may ñëw. Waaye nag dama bëgg gis sama doom rek, gis sama doom kese moo fi indi." Nafi daal di noppi, xamatul lan lay wax, xamatul lan lay def, ndax li nga xamante ne nii moom la ko Marco wax ak kii nga xamante ne nii moo fi ñëw léegi wax ko léegi, xamul lan la. Ba tax na fi mu toll nii affaire bi daf ko jëlee kaw, tax na waxul dara te deful dara. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Marco moom mi ngi continuer di wax, di wax lu yàgg, di wax ak xat-xat, di wax ak nervosité, daal di wax ni que fas yéene naa assumer kii nga xamante ne nii mooy doomam bii di Mbayang, te fas yéene naa léegi bokk ci viom ak ci viwu yaayam. Dem na sax ba proposé ko ne que daf koy yóbbu fii nga xamante ne nii mooy Italie pour jox ko beneen dund bu gën bi muy dund nii ak beneen ëllëg bu nar a gën ëllëg bi nga xamante ne nii moom la ko yaay am nar a indil nii. Tax na Nafi nag moo ngi déglu nag, noppi, daal di koy wax ne que fi mu toll nii léegi mën ngaa dem, demal. Loolu rek la ko Nafi wax. Ba tax na kii di Marco moom tegu ci baat, dafa mujjee dem. Waaye 2 jours après nag kii di Nafi dafa daal di gis ay papier ci porte li nga xamante ne nii mooy restaurant bi. Papier yi nag ñu ngi ci def demande de reconnaissance paternité, maanaam kii di papam di Marco dafay fas yéene bëgg kii di yaayam xam ni moom doomam am na papa te papam daf ko bëgg léegi bokk ak yaayam, comme ça ñu mën a def li nga xamante ne nii mooy partage bu papam teewee quelques jours, kii tee quelques jours daal, maanaam mu reconnaître la daal kii doomam la te kii tamit papam la. Ci loolu nag ci la Nafi daal di jaaxle jannaxe, ndax moo ngi naan kii nii moom naka la mën a defee jëf ju mel nii? Yow nga def li may def ba pare daw génn dëkk bi, un jour nga ñëwaat bëgg mel ni dara xewul, bëgg jëlaat sa doom. Loolu daf ko nangu. Ba tax na nag kii Nafi daf ko mujje dugg ak moom ci wàllum justice, ñu daal di def li nga xamante ne nii mooy procès pour ñu mën a xam kan moo mën a garder doom ji ak kan moo mën a bañ a garder doom ji. Nafi nag moom kese moo nekk ci wàllum justice bi, ndax xamu ci dara, amul avocat, amul ay papier yu wóor. Waaye Marco moom amoon na ay contact, amoon na link comme niñ koy waxee ci wàllu justice bi, ndax am na xaalis te préparé wu na bu baax. Te fu mu dem loolu lay wax, dafay wax ni moom am na xaalis te mën naa jox dund bu gën dund bu muy doomam di dund nii autorité yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy ay avocat am. Ba.
Ba tax na autorité yi ñoom ñu ngi doon hésité liñ war a def, est-ce que duñ ko jox Malick, ndax Malick mi mën na yor ki nga xamante ne nii mooy doomam. Ba tax na nag am na ñoo xamante ne nii ñoo ngi encouragé kii di Nafi nankaan bul bàyyi wala accepter lii la Malick wax, comme ça ngeen mën a am benn dund bu meilleur. Am na ñu koy accuser, di accuser kii nga xamante ne nii mooy Nafi, nankaan yow da ngaa égoïsme, bàyyil sa doom dem ndax mu am beneen dund bu bii gën dund bi nga dund nii. Waaye Nafi nag fi mu toll nii bàyyiwul dara, Nafi bàyyiwul dara. Nafi mu ngi jéem a xeex xeex pour mën a jotaat li nga xamante ne nii mooy doomam. Ba tax na daal dinay woon juge bi ay photo yoo xamante ne nii àndoon na ko ak doomam jii di Mbayang, daal di koy won ay carnet de santé, ay bulletin de notes yoo xamante ne nii moom ak doomam la, daal di raconter li nga xamante ne nii mooy histoire am, fi mu jot a jaar yëpp ba am doomam ji, daal di jooy. Waaye nag jooyul pour jooy pour ñu yërëm ko jox ko doomam, dafa jooy dëgg pour wax li nga xamante ne nii mooy dëgg bi ak ni histoire bi demee, ak jigéen ngoo xamante ne nii dafa dund lu metti ay at moom kase, kenn dimbaliwu ko. Moom mii di papa mi sax dimbaliwu ko, dafa bàyyi ba affaire commencé neex rek mu ñëwaat bëgg bokkaat ci dund kii nga xamante ne nii mooy papam bi, te loolu daf ko nangu benn yoon. Dafa mel ni dañoo bëgg a sàcc ki nga xamante ne nii mooy doomam, te loolu du ko musa nangu. Ci loolu nag ci la juge bi jëlee décision am ci benn vendredi ci suba, jox garde bi lépp kii nga xamante ne nii mooy Nafi, ndax Nafi moo ko mérito gannaaw ba mu dégloo ñaari version yëpp ak histoire bi ni mu demee ba doom juddu si. Fi mu toll nii nag Nafi moom moo war a garder kii di doomam bii di Mbayang moom kase, te papaam amul benn droit pour yor ko, waaye am na droit gis doomam nag, ndaxte moom mooy papaam. Marco nag fi mu toll nii defet boobu noonu ko juge bi jox moo ko metti, ba tax na nag fi mu toll nii gannaaw ba affaire bi daanoo rek toogul sax fii nga xamante ni mooy Sénégal, dafa daal di jël ay bagages am daal di génn Sénégal te waxul dara ci guddi googu noonu. Ci guddi googu nag Nafi commencé waat di jooy, am na lu ko metti, sonn na, waaye nag soulagé wu na ba pare, am na fierté ci boppam ndax xeex na ba jotaat ki nga xamante ne ni mooy doomam. Ba tax na nag ci ëllëg sa nag kii Nafi dafa daal di retourné waat ca marché ba, daal di jënd ay jën, daal di jënd limon, daal di taalaat taalam, fas yéene waat commencé waat li nga xamante ne nii mooy njaayam restaurant bi. Ndax bu leen fàtte ni kii di Marco ak justice bi ñu doon def, maanaam procès bi ñu doon def moo taxoon Nafi jaayal woon. Léegi Nafi nag commencé waat na jaay li nga xamante ne nii mooy restaurant am. Ba tax na nag ay weer passé na, histoire Nafi commencé na di circuler bu baax a baax ci dëkk bi di Nianing. Ba tax na nag daal dinañ publier benn article ci benn site bi nga xamante ne nii moo nekk ci dëkk bii di Nianing. Ñu bëri commencé kaa partager nag ci histoire bi, daal di def li nga xamante ne ni mooy revanche ki nga xamante ne nii mooy Nafi, daal di koy tuddee publication bi naan benn mère bu jël revanche am avec fierté, am jom, am fulla, am fayda. Ci loolu nag ci la ay ONG commencé di ñëw di xool ki nga xamante ne nii mooy Nafi. Dem na sax ba am na benn journaliste français boo xamante ne nii dafa daal di ñëw ci restaurant wu Nafi pour defar ko interview, defar ko reportage ak jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ngi yëngu ci wàllu entreprendre fii ci Sénégal. Dem na sax ba proposé ko benn interview, mais Nafi dafa bañ ndax bëggul kenn xam li nga xamante ne nii loolu lu jot a dund adduna bi yëpp. Tax Nafi dafa bañ, bañoon na sax, waaye mujj naa lii nga xamante ne nii mooy accepté interview boobu noonu. Ba tax na nag benn suba kii di Mbayang di doomu Nafi bi am na léegi 3 ans, léegi mën naa yéeg ci chaise yi nekk ci restaurant bi nga xamante ne nii mooy yaayam nekk, muy yaay Nafi di yooxu. Mbayang nag commencé na fa, commencé na tooñ ki nga xamante ne ni yaayam, daal di ko wax ne ko: "Yaay, léegi mën naa nekk ki lay jàppale ndax léegi mën naa togg comme yow." Rek client yi commencé di reetaan, di xaaxataay. Nafi xolom neex na ndax yaa li mu bëggoon mu ngi commencé am gannaaw ba mu dundee lu mu jot dund yëpp. Waaye nag dafa mel ni Nafi bànneexam moom li muy duré bëriwul, ndax bànneexam du yàgg. Ba tax na benn ngoon rek, benn guddi boog, dafa am benn tàkk-tàkk bu jóg. Voisin yi daal di jóg dem ci marché ba, bañ xoolee tàkk-tàkk fu mu jóg, tàkk-tàkk bi daal tàkkul fenn fudul restaurant wu kii nga xamante ne nii mooy Nafi, daal di yàq restaurant bi yëpp. Tàkk-tàkk bi mel ni daal loo xamante ne nii kenn xamul lan la, ndax restaurant bi yëpp dafa tàkk ba jeex tàkk. Voisin yi di yuux, di jéem a ut li nga xamante ne nii mooy ndox pour jéem a fay tàkk-tàkk bi, waaye saa yu nga defee day gën a yokk. Ba tax na restaurant bi dafa daal di tàkk ba jeex. Cuisine bi nekk ci restaurant bi dafa daal di tàkk ba jeex tàkk. Nafi nag fi mu toll nii jaaxle ba tax na dafa daal di toog ci li nga xamante ne nii mooy territoire bi, ndax am na lu ko metti te xamul lan moo waral li nga xamante ne nii mooy tàkk-tàkk bi tàkk ba daal di yàq restaurant bi yëpp.
Nafi nag am na lu ko métti trop, ba tax na kii di Malick ci la daal di ñëw, daal di daw ñëw, daal di paniqué trop, waaye Nafi waxul dara. Nafi nag daal dina koy wax ne que lii yëpp dafa rafetoon trop, ba tax na mën ma ko woon a gëm sax te yaakaaruma woon ni lii dina am. Ba tax na nag ci guddi googu noonu nag Malick bàyyiwul kii di Nafi benn yoon jooy moom kese, daal dinay oo ndimbal ci réseaux sociaux yi, daal di posté photo yi niñ toogee noonu pour nit ñi mën leen di ñëw defal leen li nga xamante ni mooy cagnotte, jàppale leen, xamal ne kii nga xamante ni mooy Nafi gaynde la te gaynde njolloor la te du bàyyi benn yoon. Ba tax na 72 heures nag daal dinañ récolter plus de 2 millions de francs CFA ci cagnotte bi leen defal noonu ak don yi leen defal ci réseaux sociaux yi. Am ñuy envoyé fu ne, ñiy envoyé Canada, Italie, France, même Sénégal sax am nay jeunes yoo xamante ne nii ñoo noon ci diaspora bi, envoyé nañ xaalis kii nga xamante ne ni mooy Nafi pour jéem ko jàppale. Restaurant bi nag commencé waat nañ kaa defar gannaaw bañ jotee xaalis boobu noonu, commencé waat defar restaurant bi. Nafi ak ki nga xamante ne nii mooy Malick di rakam daal defar restaurant bi daal ba mu méngoog jamono, ba mu mucc ayib, defar lépp loo xamante ne nii daal yàqu woon na si ba defaraale lu ci bokkul. Ba tax na nag benn organisation féminine daal dinañ contacter kii nga xamante ni mooy Nafi pour former yeneen jigéen yoo xamante ne nii dañ leen di jàngal li nga xamante ne nii mooy togg ak gestion. Waaye Nafi accepté na nag. Chaque mercredi ay xale yu jigéen yu bëri dañuy ñëw pour jàng si li nga xamante ne nii mooy togg ak servir ak toppatoo li nga xamante ne nii mooy restaurant chaque jour. Ba tax na Nafi noonu lay def. Ba tax na nag benn jour nag benn enveloppe dafa daal di ñëw ci biir restaurant bi. Enveloppe bi nag ki ko yónnee mooy Marco, encore Marco. Marco mii du bàyyi de. Marco nag dafa gis article bi ci Facebook bi, ba tax na nag loolu métti na ko te xamal na ni kii nga xamante ne nii mooy Nafi ci enveloppe bi nekk man mérité wu ma lii, mérité wu ma ni war nga maa mën a baal te war nga maa mën a baal, mais nag xamal ni nag kontaan naa ci yow te kontaan naa tamit nekk papa yi ki nga xamante ne nii mooy Mbayang, te kontaan naa tamit ci xam la ndax defoon naa loo xamante ne dama toppoon sama naf sa bakkan rek, waaye fi mu toll nii jàngal nga ma lu bëri te waxoo ma dara. Ba tax na nag fi mu toll nii maa ngi lay jégalu bu baax a baax, di la tuubal. Nafi nag bu mu liiree loolu noonu ci la daal di reetaan nag, reetaan bu ndànk, daal di lancer lettre bi denc ko. Nafi nag daal di jug taxaw jàkkaarloog li nga xamante ne nii mooy tàkk-tàkk bi, di xalaat li nga xamante ne nii, di jéem li nga xamante ne nii mooy passeem, di jéemaat li nga xamante ne nii mooy gàcce ki nga xamante ne nii daloon na ko ak lii jot a dund yëpp. Léegi nag fi mu toll nii Nafi xam na ne loolu yëpp passé na, ba tax na nag moom am na ndam te li mu bëggoon am na ko. Ba tax na nag 10 ans après nag Dakar commencé waat soufflé, Nafi commencé waat nekkaat ci jàmmam, lépp commencé waat beesaab, dëkk bi commencé avancé, bâtiment yi commencé moderne. Nafi daal di jóg jàkkaarloo ak àdduna samp, donte ne fi mu toll nii mag la, ndax fi mu toll nii am na 37 ans, daal di wàcc ci benn taxi fële nga xamante ne nii mooy Plateau, ñu daal di koy ñawal ñaw bu simple ci benn tailleur, waaye ñaw bi rafet na. Chaque jour nag mi ngi defar li nga xamante ne nii mooy fulaaram bi, ndax du ko bàyyi benn yoon comme te yaay la. Ba tax na nag daal dinay téye ci loxoom benn badge international conférence boo xamante ne nii ci wàllu autonomisation des filles la. Ci programme bi nag kii nga xamante ne nii mooy turu Nafi moo nekk ci kaw, Nafi Ndiaye, chef d'entreprise formatrice, moo nekk ci kaw badge bi ak ci turu programme bi. Ci salle bi nag ay jigéen yu bari ñooy fa, ay xale jigéen, ay mag, ay ndaw, ay responsable politique, ay journaliste, ay élèves. Nafi daal di taxaw ci li nga xamante ne nii mooy ci kaw scène bi, moom daal di raconter li nga xamante ni mooy histoire am, nëbbu ci dara, lépp lu mu wax daal dëgg rek moom moo ko ci yitteel, maanaam pauvreté bi nga xamante ne nii jot na ko dund ak daanu bi mu daanoon ba mu jaral ko mu dugg ci prostitution bi, maanaam di jaay boppam, ba mu jëlee ci ëmb. Ëmb boobu nag gannaaw ba mu ko amee moom kese moo ko nekk, kenn jàppale ko, mu daal di rus, am lu ko metti, am lu ko naqari torop. Ba tax na nag fi mu toll nii gannaaw ba mu defee lii nga xamante ne nii mooy restaurant am bi pour jéem see suturlu, après nag restaurant bi daal di tàkk ba jeex tàkk. Loolu noonu yëpp daal expliqué na ko histoire am bi du début à la fin, expliqué na ko. Ci loolu nag ci la Yàlla ñëw daal di leeral lépp. Ba tax na fi mu toll nii instant yi mu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Daal dinay wax ki nga xamante ni tamit mooy histoire rakam bii di Malick. Aujourd'hui léegi nii moom moo ngi ci deuxième année en médecine, waaye doomam bi nga xamante ne nii mooy Mbaye Juddu woon tamit instant yi nii moo ngi am 13 ans te moo jël première ci classe am. Ba tax na Nafi fi mu toll nii moo ngi sant Yàlla bu baax te xalaatul woon ni lii nii yëpp dina ci arrivé ci àddunaam. Tax na Nafi daal dinañ koy nommé architecte chef étoilé ci benn yoon. Gannaaw li mu jot a dund yëpp ak liggéey bi mu jot a matal yëpp ak ñi mu jot a formé yëpp ci wàllu cuisine ak ci métier yooyu noonu yëpp. Nafi nag daal dinay jeexle kàddoom ne que dañ ko musoon wax ne que musul woon am avenir, musul woon defar dara. Bés yi di dem di dem, muy jooy, des fois xol bi du neex, des fois tamit du xam lan la. Mais nag dafa daal di comprendre ne que teraanga nekkul rek pour accueillir li nga xamante ne nii mooy ay étranger, pour dalal leen, waaye teraanga tamit dafa nekk ab devoir boo xamante ne nii dafay nekk ci yow, nga joxe teraanga sa bopp, respecter sa bopp, jéem a ñafe ba jéem ci génn, jéem a jóg même bu fekkee daanu nga, jéem a bëgg sa bopp, xam sa bopp, xam yaay kan. Ba tax na nag moom muy mooy Nafi te ragalatul dara ci wax ni moom mooy Nafi ak wax li nga xamante ne ni mooy histoire am. Ci loolu nag ci la daanelee salle bi, ñëpp daal di koy tàccu, am ñuy jooy. Ba tax na am na benn xale bu jigéen bu daal di yuuxu, daal di yuuxu tur ki nga xamante ne nii mooy Nafi, daal di koy wax ne que Nafi, bëgg nañ la, Nafi, on t'aime. Ba tax na ci guddi googu noonu nag Nafi daal dinay delluwaat fi nga xamante ne nii mooy dëkkam bii di Ñaaning, daal di gisaat ki nga xamante ne nii mooy doomam bii di Mbayang nelaw. Mi ngi nelaw nag, waaye ba tey mi ngi téye li nga xamante ne nii mooy kay. Nafi daal di gis tamit benn tablier bu am farine ci ay genoom, mu daal di fóon tablier boobu ndax xam na ni tablier bi lépp lu mu am moom moo ko may. Tax na fóon na tablier boobu noonu ndànk. Ba tax na ci ëtt bi nag daal dina gis li nga xamante ni mooy ay panneau, ay flambeau yoo xamante ni dañ ko takkoon ci kaw fi nga xamante ne nii mooy kër gi. Daal di tuddee li nga xamante ne nii mooy kër gi centre Nafi pour les filles en reconstruction, maanaam centre bi nga xamante ne nii moom lañ tuddee Nafi pour defaraat xale jigéen yi nga xamante ne nii dañoo daal di jëloon beneen yoon boo xamante ne nii baaxul. Ba tax na nag fi mu toll nii Nafi fier na ci boppam te fier na tamit lu mu jot a def yëpp. Kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Nafi, gannaaw lu mu jot a dund yëpp yëpp yëpp. Histoire bi nag fi mu toll nii ay jàngat la, ab leçon de vie la. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire. Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine si beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.